Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñëwal nañ leen fii ci kër Serigne Bassirou Mbacke gi nga xam ni moo dendeek hôpitalu Cheikhul Khadim. Mbokk yi, bi ñu fi ñëwee, gis ngeen noonu ñu daal di dugg, daal di ziare sëriñ bi. Waaye mu am lu am solo nag loo xam ne, mbokk yi, Serigne Bassirou Mbacke mu Serigne Abdou Khadir daf koo def, mooy ay xar yoo xam ni xari tabaski la, yoo xam ne, mbokk yi, mi ngi ko faggu, waaye jox ko magam ju tedd ju baax ji, muy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Khadir. Macha Allah, gis ngeen ko noonu, muy xar yoo xam ni xar yu takku la ci ab lim, waaye mbokk yi, xar yu mucc ayib la. Macha Allah, muy loo xam ne rek day dugg ci ni nga xam ne naka jekk njabootu Serigne Touba gi noonu lañ koy defee, mooy di siyaare seen kilifa ci lépp loo xam ne événement bu xew la, moo xam demal leen tool, moo xam bayal leen ay tool, moo xam tabaxal leen ay kër, waaye di amal ci ñoom ay ziar waxtu wu ne, rawatina lu mel ni màggal gi bu dee jublu. Waaye xam ngeen ni tabaski gér bu dee jublu, ni nga xamante ni dañuy yóbbu ay xarit tabaski. Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdou Khadir, yàlla na ko suñu borom yàggal lool te wéral ko te gën koo kattanal ba li nga xam ne yéene na ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mën koo def ni mu ko bëggee. Gis ngeen ko noonu, muy xar yoo xam ni, ni ma ko waxee léegi, xar yu xiyaasu la, muy xar yoo xam ni, macha Allah, xar yu takku la lool ci ab lim, waaye xar yu baax la, macha Allah, mu am solo lool. Mu di ko jox addiya magam, sëriñam, xalifaam, sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Abdul Xaadir. Yàlla na ko suñu borom yàggal lool te wéral ko, defal ko ay tawféex yu yaatoo yaatu yaatu ci barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba. Comme na ma ko waxee woon rek ci reportage bu am solo bi nga xam ne doon nañ ko def ca tool yooyu ma doon ruuj, mooy moom kat ab royukaay la. Kon defe naa ni lépp ndaw loo xam ni bëgg ngaa liggéeyal Sëñ Tuubaa, mën ngaa roy ci moom, ndax pas-pasam ak pëstéefam ak waxtu wu nekk muy xool loo xam ni da koy def ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi. Ndax ni mu bàyyee tool yooyee nga xam ne da ko def addiyee Sëriñ Tuubaa, noonu la amale lii nga xam ne mooy addiyee ji nga xam ne da ko jox Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Khadir mi nga xam ni mooy xalifab Serigne Abdou Khadir, di sëriñam, di xalifam, waaye di xaritam. Kon yàlla na ko sunu borom yàggal lool te wéral ko, mu yàgg koo def ay at, te lépp lu mu ci def sunu borom nangu ko ci barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba. Mbokk yi, lii nag defe naa ni mën naa duggal infaq fi sabilillah, waaye mbokk yi, li ci gën a am solo mooy lii nag danañ gis ni yool la, tuyaabu ju rëy la, ndax nag moom hadiye la ko tudde. Te xam ngeen ni Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke moo nu fàttali woon ne Serigne Touba nee na bokk na ci njariñal addiya day barkeel la bari woon, di bari la néewoon, di def fu dara nekkul woon. Mbokk yi, lii seen télévision As-Samadiyya moo leen ko jëlali woon foofee ca kër Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadir, te mu nekk fële ca yoonu Daarul Muxti, ca wetu hôpitalu Cheikhul Khadim. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.